أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi ñuy déglu, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di am mbégte ci dikk ak yéen tey ci tomb bu am solo ci tomb yi diine di jàngale. Bu fekkee sax mënee sul ni sax, bu fekkee mënees ni sax mooy bi ëpp solo ci tomb yi diine yi ginnaaw tawhid. Muy tomb ban? Muy xam-xam. Xam-xam ak solo si ko suñu Borom jox ci Alxuraan, xam-xam ak itte ji ko yonente bi jox ci ay waxam, xam-xam ak gëdd gi ko Sëriñ Tuubaa jox ci biiri mbindam. La ci jëkk rek mooy aaya bi jëkk wàcc ci Alxuraan, sunu Borom di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dane ko: iqra bismi rabbika alladi xalaq. Mu mel ni njàngale mi yonente yi doon jàngale fii ci tàmbali bi rek la wuute ak njàngale mi philosophie yi di jàngale ak scientifique yi. Muy baatu bismi rabbika, baat bi rek moo jëkk a xàjjale njàngalem yonente yi ak njàngalem philosophie yi ak scientifique yi. Ngir ñoom baatub iqra danañ ci ànd ak ñun, waaye nag baatub bismi rabbika jooju ci la wute bi di tàmbalee amee. Kon li ci am solo, li am solo ci jullit mu xam ni iqra bismi rabbika am na lu mu jubloo jàngale, te mooy xam-xam yépp am solo, waaye xam-xamu diine ci ëpp solo. Bu jàllee beneen xam-xam bu ñuy jariñoo ci àddina bu ne it, nanga ko ëmbee mbalaanum diine, te mooy na ko diine tax a jóg, na doon loo xam ni diine moo koy wër ci wet yépp, ba saa bu jógee du mën a jaar fenn fu dul ci buntub diine. Sunu Borom tabaraka wa taala ci Alquran mu giñ ni: wal asri innal insaana la fi xusr. Mu giñ ni, giñ ci jamono ne nit di ku perte la, waaye mu settee ci pertement boobu ñeenti xeeti nit. Ñeenti ñooñ ñooy ñan? Mooy illa alladina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Ñépp a perte ba mu des ñeent: ñi gëm, di jëfu yiw, di dénkante ak dëgg, di dénkante ak muñ. Nit ki ci pertement la nekk li fekk muy gëm, waaye ngëm googu yi doyut, jëf daf koy firndeel, muy jëf ju baax. Waaye yemut foofu, nga weesale ko sa bopp di ko dénkante ak sa mbokki jullit. Yemul foofu, ngeen di dénkante ak muñ, ngir lu leen ci mën a gàllankoor, lu leen ci mën a gaar, ngeen mën koo muñ. Kon ñeent ñooñu la suñu Borom wax ñoom rek ñoo mucc ci pertement bi doomu aadama perte, muy ki gëm, di jëfu yiw, di ko dénkante ak i moroomam, dénkante ak dëgg ak i moroomam, di dénkante ak moroomam it ak muñ. Yonente bi dénkaane na ni xam-xam lu ci nit xamit na ko jottule ak nu mu toll, ni balligu anni walaw aaya, na ngeen jot li jële ci man, lépp lu ngeen jële ci man na ngeen ko jàllale, donte benn aaya la sax. Delluwaat ni li yuballigh ash-shaahidu minkumul ghaa'iba, ki fekk ci yéen na ko jotal ñi fekkewut. Loolu lépp kon ab soññe la ci li nga jël ci xam-xamu diine nu mu toll nga jottali ko sa moroomum jullit ma ci jotut. Xam lépp Yàlla bàyyi baaxewu ko kenn, xam lépp Yàlla baaxewu ko kenn, ndax suñu Borom di wax ci Alquran mooy wa ma utiitu min al ilmi illa qalilan. Waaye nag nañ di ci góorgóorlu kem kàttanam di jéem a dolli ko xam-xam minal mahdi ilal lahdi, bu xàmmee ndijoram ak càmmoñam ba bu muy dugg bàmmeel, bés bu set war naa fexe ba dolli ko darsub xam-xam, te lu mu jëlit mu fexe ko jot li mbokki jullit yi. Loolu lu ñu soxla la ci diine.
La ca desit mooy li nga xam nu mu toll nga di ko jëfe, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xam ne jëfe na lim xam, sunu borom dana ko xamal lu mu jàngul. Man amila bima alima warasahu llahu ilma ma lam ya'lam. Xam-xam nag am na ci yoo xam ni fardu ayni la, mënta ñàkk. Fardu ayni nag bu ñu koy xam mooy li mënta ñàkk ci nit ki, nga xam ni diggante lekk ak naan ak yu ni demee kenn du ko defal kenn. Naka noonu mbirum diine da ci am yoo xam ni kenn mënu ko defal kenn, lu mel ni julli juróom, waxal sa bopp laa ilaha illallah ak sa pas-pasu bopp kenn mënu laa fasaaleel. Waxal sa bopp ni laa ilaha illallah dugg ci diine ji kenn mënu la ko defal. Julli juróom kenn mënu ko defal kenn. Woor noonu, asaka noonu, aj Màkka noonu. Yooyu moom la ñuy tuddee juróomi ponk yi nga xam ni ay furuudul ayaan la, kenn mënu ko defal kenn. Yooyu moom nit ki war naa góorgóorlu ba la ca aju mu xam ko. Nit ki lu aju ci ati julli, ati woor, ati asaka, ati aj, ak bu demee ba war a dugg ci wàllu commerce, la ca diine di araam la ak lu mu ci dagana, lam ci dagana, lam ci araamal, luñ ci mën a doon daa war a góorgóorlu ba jëm koo xam. Loolu fardu ayn la ci moom. Ati julli, laab moo jiitu, laab, julli, woor, aj ak asaka ak yoonu demee. Li sëriñ bi wax ne xultu waqad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi shar'i fiihi fa da nasu dalilun xat'i. Mu ni sëriñ bi ni sunu borom araamal na ci mépp mukallaf muy jëf jenn jëf te xamut la ca shari'a atti. Bokk na ci li tegtale solos xam-xam ak jaral gum war a jaral doomu adama mooy yonent Yàlla Muusa ab yonent la, te teewul bi ko sun borom ne diw xamal naa ko lu ma la xamalul, dañu ko tegtal ma fa mu nekk ngir ma dem jàngi ci moom loolu yi nga ko xamal te xamaluma ko. Muy dem gam dem ci Xadir te Alxuraan nettali ko xissa bi it ñu nettali ko ci Saxiixul Buxaari, te mooy wa is qaala Muusaa li fatiihi laa abrahu xatta abluga majmaa al bahrayni aw amdiya xuquba. Noonu nettali woon nañ ko ca gannaaw, mooy dem gi Muusaa demoon ci Xadir ngir sàkku xam-xam bu mu xam te xamu ko. Loolu liñ ci war a jànge mooy jamono bu ne nit ki dafa war di jéem a dolli ko xam-xam kem kàttanam ak fu mën a toll, bañ cee xeeb kenn, ndax xam-xam bi mën naa jóge ci ku la suufe fuuf, ni mën a jóge ci ku la kawe, ni mën a jóge ci sa moroom moo tollool niveau. Kon bu kenn xeeb ci làmmiñu kenn xam-xam, kuy wax xam-xam na nga ko déglu ngir nga mën caa jële benn baat bu mën a jariñoo. Loolu danañ ko dégg ci xisab Muusaa boobu ak Xadir. Bokk na ci sart bis penc ci yonente bi ne woon ba dañ caa àgg des na yëkkati xam-xam ak réer tasaaroo, nit ñi di naan sàngara, njaaloo fes fàng. Loolu ku ne xam ne àgg nañ ca yëkkati xam-xam, xam-xam néew bari yomb lool ba noppi néew, ak réer tasaaroo, nit ñi di naan sàngara, njaaloo yi tasaaroo ci àddina bi. Loolu ku ci Yàlla musal war ngaa gën a góorgóorlu di ñaan Yàlla mu gën la ca musal, te nga ñaan Yàlla mu saxal la ci ak njub, te nga gën a góorgóorlu ci wut xam-xamu diine, loo ci dolli ko di ko jéem a jëfe sa kem kattan. Abu Darda radiallahu anhu nettali na, Sunan Abi Daawuda moo ko nettali, jële ko ci Abu Darda radiyallahu anhu, moo wax ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax ne képp ku sóobu ci aw yoon woo xam ni da cay sàkku xam-xam de, Yàlla dana ko sóob aw yoon, sóob ko ci aw yoon ci yooni aljanna yi. Te malaayka yi it dañuy wàccee seeni laaf ngir gërëm loo li ki sàkku, aji sàkku xam-xam ji di def, maanaam li koy sàkku xam-xam, borom bi malaayka yi dañuy wàccee seen laaf ngir yëkkati ko, ngir cëral ko. Yonent bi dellu ne àdduna lépp dañ ko rabbu, li ci biir àdduna lépp dañ ko rabbu ba mu des tudd Yàlla ak lu ko niru ak aji xam ak kuy xam lu. Wax na ni àdduna lépp dañ ko rabbu ba mu des tudd Yàlla ak lu ne demee ak sàkku xam-xam ak ki xam mbaa ki xam lu. Ñun képp la fi Yàlla bàyyi, rëbb leen, waaye li ci des lépp Yàlla rëbb na ko. Kon sun borom ci Alxuraan ba tey wax na ci ni ñi xam ak ñi xamut duñu mën a yem. Qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Mu wax yonent bi ni ko laaj leen, nee leen ndax ñi xam ak ñi xamut danañ mën a yem? Te duñu mën a yem képp mooy Tontu li yemuñu rek lay tekki, maanaam laaj boobu laajub inkaar la, laajub wane ni mënta nekk, mënuñoo yem mukk ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi suñu borom demee ba di ko digal mu dolliku lenn, dani ko waxul rabbi zidni ilman, ñaanal Yàlla mu dolli la xam-xam. Yàlla di yëkkati daraja yi boroom xam-xam yi, wax ni yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaatin. Yàlla mboolem ñi gëm ci yéen dana leen yëkkati, waaye dina yëkkatiwaat nag daraja yi boroom xam-xam yi. Loolu ba tey ab jullit bu nekkoon war nañ góorgóorlu ci dolliku xam-xam fu mu toll, ginnaaw bu ko Yàlla may ak ngëm, ndax ak ngëm leer lay doon gu suñu borom di def ci xolub ku ko neex. Waaye ginnaaw boo gëmee ba noppi nag, jamono bu ne ngay sàkkoo dolliku xam-xam ci ngëm googu, ndax lu gën a dolliku mu di la gën a yéege. Digal gi mu ko digal yonent bi rek am njàngale la ci mboolem jullit yi ngir ñu xam gëdd ak xam-xam ni mu toll. Di ñaan Yàlla nag mu saxal seenu ngëm ci seeni xol. Rabbana laa tuzigh qulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Jullit bi jamono bu ne war na ñaan Yàlla ngëm gi mu ko defal ci xolam mu di ko dëgëral, jamono bu ne it mu saxal ko bañ a jàngal ab xolam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Farata la ndax dayo bi tax suñu borom bind doomu aadama muy jaamu ko, wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Jaamu googu mënta nekk mukk ci lu dul ak xam. Moo tax yonent bi ni farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Te usul dañuy jàngale ni lépp loo xam ni boo ko deful la nga war a def doo ko mën a def, def loolu yi da lay war. Bu fekkee ni bala ngaa mën a jóg taxaw julli dangaa naan potu ndox bii, boobu baa tax potu ndox boobu naan ko taxawaayu julli lay taxaw, da nga ko war a naan, day daal di war ci yow ni la julli war la lay war ngir moo mën a tax nga def li la war. Loolu moo tax kon fa mooy kon sàkku xam-xam dafay doon lu war. Yonente bi xeemem lool lool nit ñi xam-xam, ngir wax na ci benn xadis ni nit ñi duñu daje mukk ci ab néeg, amut ñenn ñuy daje ci ab néeg ci néeg Yàlla yi dafa jàng téereb Yàlla bi di ko jàngalente ci seen biir te du ak dal wàcc na ci seen kaw, illaa nasalat alayhimu sakina wa xashiyatuhum rahma, yërmaan dina leen muur, malaayka yi peeg leen, Yàlla tudd leen ci mbooloo ma nekk fa moom. Léegi ñoo ñi nga xam dañoo dajaloo ci jàkka ci benn néeg ci néeg Yàlla yi dafa jàng alxuraan di ko jàngalente ci seen biir de, sun borom dana leen defal ak dal, dalu ak dalu xel, dana leen defal ak dal, defal leen it malaayka yi peeg leen, mu wàcc yërmaande mu muur leen, Yàlla limaale leen ca mbooloo ma nekk fa moom. Sëriñ Tuba radiallahu anhu ak xam-xam. Sëriñ Tuba dafa ñëw ngir yeesal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni yonente bi wax na ci xadis ni Yàlla dina def bépp téeméer at suñu borom dana fa wàccee ci xeetam wi koo xam ne day yeesalaat diine ci xoli nit ñi, ndax nit dafa gaaw a fàtte. Saa bu ñu amee lu ma téeméer at mbaa ba dañ ko am sax, nit ñi dañuy fëtt lañ jàngoon. Boo defee suñu borom dana ko dugal ci xolub nit ki, def ko ci ay cëram, def ko ci ak ruuxam, mu di ko dund dund gu wér ba mel ni ñu ko daan dund jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba loolu doon aw lay ci képp ku bëgg a dundaat diine dana gis foo ko jaar. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi li mu wax mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu, damaa yéene lu yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo wax ni sunna alquran ak sunna du luy màggat, waaye day màggat ci xoli nit ñi, ñu war koo yeesalaat ci seeni xel, yeesal ko ci seeni xol ba ñu dundaat ko. Moo tax yeesal googu lim laaj kon jamono bu ne mooy mu ñëw yeesalaat alquran, la alquran junjoon mu joxañoon mu joxañ ko, la mu wane woon mu wane ko. Moo tax nu alquran ak wax yonente bi fonke xam-xam day feeñ ci mbindum Sëriñ Tuba. Sëriñ bi wax ni yaa ayyuha sibyaanu, di digal gone yi, di digal waxambaane yi, ni leen yéen gone yi na ngeen farlu ci sàkku xam-xam. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda, yéen gone yi bu leen soxla woo ludul ak njub. Wa bil ulumi istaxilu, na ngeen soxla woo it xam-xam yi. Fastaxilu bil xifzi wa tilaawa, na ngeen fexe ba seen itti jëpp na ngeen ko def ci di mokkal ak di jàng. Wajtanibu majaalisa saqaawati, na ngeen di moytu jataay yi nga xam ne jataay taxit la. Bu ngeen fa demee du ngeen fa dégg lu baax, du ngeen ko fa amee, du ngeen ko fa xamee. Na ngeen di moytu jataay yooyu te.
Tey tànn jataay yi nga xam ni jataay yu ngeen di jube la, jataay yu ngeen di dolli ko xam-xam la, jataay yu ngeen di dolli ko ak mokkal la. Waxambaane yi mu leen: yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen waxambaane yi, bu fekkee ragal ngeen gàcce, na ngeen jiital xam-xam ci jëf. Dalwaat ni xale bi, ni jullit bi nga xamante ni daa jóg jëm ci boroomam, tey mënta ñàkk. Innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaaqihi. Nit ñëpp ñi ngi dox, waaye ci seen borom lañ jëm, te fokk dañuy dajeek moom. Mu ne nag: wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bi ihmal naasika. Bul bàyyi mukk xam-xam ci benn bis. Bis bu set na nga fexe ba am ders bu bees, ders bu bees boobu nga xam it na nga fexe ba jëfe ko. Noonu mu soññee ci xam-xam ni al ilmu wal amalu jawharaan. Xam-xam ak jëf mi ngi mel ni ñaari wurus, ñaari gànjar yu cher yoo xam ni loo ci bëgg jënd rek mën ko ci jënd ci yiwu àdduna ak yiwu alaaxira. Li xayri daareen yajlubaan. Xam-xam ak jëfe ko ñaari gànjar lañ yoo xamante ni dañuy xëccal nit ki yiwu àdduna ak yiwu alaaxira. Mu teg ci ne fa fiiha majtahid, kon na nga ci farlu, wa fi tasfiya, ak sellal ko, min kulli aafatin, ci bépp gàkk-gàkk, wa fi tanqiya, ak sellal ko. Muy wax ni xam-xam ak jëfe xam-xam na nga ci farlu, te lépp lu ko war a yàq nga fexe ba randale ko. Mooy jamono bu ne ngay xam, di jëfe, di bàyyi xel, di moytu, di góorgóorlu ba lu ko nar a yàq lu ne dañ. Mu del na: wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalal yantami. Képp ku leen teru xam, ku leen tere xamlu, na ngeen xam ni tereem googee ak réer dong la. Daa ci teg ni: is kullu man fi dha zamani manaa min altaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin is al amal in lam yakun bil ilmi saabahu xalal. Mu wax ni képp koo xam ni mi ngi leen tere xamlu, na ngeen xam ni ci réer la leen jëme, ndax jamono bi ñu toll kat, képp ku tere xamlu day ma ngay woote jëm ci bidaa. Ku lay tere sàkku xam-xam woo na la jëmale ci bidaa, ndax xam-xam jëf jum mën a doon bu anta ko xam, ay yàqu-yàqu yu bari day jaxasoo ak moom. Daa cee tegit ni is kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mislu habain nusira. Bépp aji jëf juy jëf te la muy jëf teg ko ci ak xam, jëf ji dafay mel ni pënd bu ñu wisaar, ndax lu ko yàq day yomb lool. Waaye nag wa man hawaa ilman wa laysa yamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu daal. Waaye nag képp ku làkk xam-xam nag, waxuñ xam-xam kese, da nga koy jëfe. Xam-xam bi boo ko làqee te jëfe woo koy ak mbaam mu ñu sëf ay téere yéen yam. Kon ñaari ñooñu ñu bàyyi xel ne ci li fondation, ci li sos tabaxub Sëriñ Tuubaa, tabaxub yoon Sëriñ Tuubaa bi ci la bokk, muy xam ak jëfe xam-xam. Sëriñ bi ni xam-xam nag ñaar la, benn mënu ci ñàkk. Ay benn xam-xam bi xam-xamu zahir lañ koy tudde, bi des xam-xamu baatin lañ koy tudde. Bu baax day leer ci biir bayit yi muy bëgg a wax ni Masaalikul Jinaan, muy al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran ko tam. Xam-xam, borom xam-xam yi dañ ko séddale, dafa séddale ko ñaari cër, muy xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Mu ni fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa saani anhum bi tasawufin wa'i. Mu ni bu njëkk bi te mooy xam-xamu zahir bi, moom la ñuy tudde fiq. Bu ñaareel bi moom la ñuy tudde xam-xamu tasawuf. Daa ci teg na ni summa te taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu qadin jala. Waaye nag nit ku ne nag boo jógee, li nga war a jiital ci tarte bi, toftale gi, mooy xam-xamu fiq, xam ni ngay jaamoo Yàlla, xam ni ngay laabee, xam ni ngay jullee, xam ni ngay woore, xam ni ngay natte asaka, xam ni ngay aji Màkka. Yooyu nga xam ne mooy ponk yi fonde diine, nit ki def buy jàng ne ko jëkk a xam ba noppi, lu muy jàll fu mu jëmaat mu door faa jëm. Waaye xam-xam boobu moom la ñu war a jiital. Loolu tax mu ne summa taqdimul fatal fiqh ala tasawufin wujubuhu xadin jala. Daal ni faman ilaa ixlaal lawalin tama halaka fi dunya bi xukmil ulama. Képp koo xam ni bu njëkk bii sàggani na ko, yàq na ko, muy fiq, dana alko fii ci àdduna ci àtte borom xam-xam yi. Ndax fiq, boo julli wut am lu ci war, boo nanguwut war am lu ci war, boo nanguwut joxe asaka am lu ci war. Moom ca saasa la ñuy seet la ca war, ñu teg la ko nga teg ci bët fii. Daal ni waaye nag bu man yakun bi saani zal ixlaali, koo xam ne bu ñaareel bi la yàq, muy tasawuf. Tasawuf moom sunu maanaam zaahir ak baatin moom leer na. Wasaro zaahiral ismi wa baatinahu la suñu borom wax. Na ngeen bàyyi li feeñ ci bàkkaar ak la ca nëbbu.
Li feeñ ci bàkkaar yi moom la fiq di lijjanti, la nëbb ci bàkkaar yi moom la tasawuf di lijjanti. Kooku boo ko bàyyee mbirum sa diggante sa borom la. Waaye loolu tax mu ne wa man yakun bi saani zal ixlaali yahlik gadan bi xukmi sil jalaali. Koo xam ne bu ñaareel bii muy tasawuf moom la sàggane, yàq ko, nga xam ne def na kaw gi rafet na lool, mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi natt asaka, mi ngi jàng alxuraan ci kaw ñëpp di ko dégg, waaye biir ba rëy la feeñ feese, iñaan la feese, njistal la feese, ak naafiq la feese, yéem boppam la feese, xeeb nit ñi la feese. Kooku ëllëg lay alko, ndax fii amuñu ab ateem, waaye fekk li mu doon liggéey lépp dara baaxu ci. Moo tax mu ne koo xam nag bu ñaareel bi la sàggane, kooku ëllëg lay alko. Moo tax mu ne wa man tafaqaha bila tasawufi wa zu tafassuqin sarihin faarif. Koo xam ne dafa fiqu te tasawufu wut, te mooy xam-xamu zaahir bi nga jàpp ko di ko jëf jëfi kaw ji te biir bi di kut, ab kàccoor la. Wa man yakun bi aksi da fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu. Koo xam nag safaan bi la jël, te mooy moom julliwut wóor, waaye nag mi ngi jekk ba guddi, mi ngi naafila, mi ngi wérd, mi ngi ñaan, mi ngi concentré wu di bàyyi xel Yàlla, waaye jaarewu ko ci ligne bii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd. Kooku ab naafiq zindiq mooy koo xam li muy feeñal ci kaw bokk li muy nëbb ci biir, naafiq lañ koy jàppe ba tey, kooku dafay alko ëllëg. Loolu mooy wa man yakun bi aksi da fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nuhu. Daal nag wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allati xuqa lahu an yuttaba. Ki boole nag fiq ak tasawuf nag mooy ki yayoo ñu topp ko. Daal nag att bi Imam Malik moo ko génne, yal na suñu borom dolli ay ngërëmam, dolli ko yërmande. Ma ni ma doon ma yër ci benn fatawa yi Ibn Taymiya yi muy tafsir suratul Fatiha, di wax ne ci laa gisee mu wax ne Alxasanul Basri wax na ne sunu borom dafa wàcce 104 téere. 100 téere yëpp xam-xam ba ci nekkoon dajal na ko ci ñeenti téere yu mujj yi, muy Tawreet ak Linjiil ak Sabuur ak Furxaan. Waaye xam-xam mu ñetti téere yooyu mu jëkk a tudd yëpp dajal na ko ci bu mujj bi muy Furxaan. Xam-xamu Furxaan bépp mu dajale ko ci al mufassal. Xam-xamu mufassal bépp mu dajale ko ci al Fatiha. Xam-xam Fatiha bépp mu dajale ko ci ñaari baat. Ñaari baat yi mooy yan? Mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Mu wax ni xam-xam ñaari baat yi dajale na xam-xamu ñi jëkkoon ak ñi mujjoon. Ibn Taymiya bi muy leeral mu wax ni xam-xamu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moom la ñuy tuddee sharia ak xaqiqa ci maanaam fiqh ak tasawuf. Daal di wax ni waaye bu jëkk bi fiq bi képp koo xam ne bàyyi na ko, dafa wax ni koo xam ne dafa bàyyi ibaada, sukkandiku rek ci istiaana, kooku la budda an yakuna maxluuban, mënta ñàkk ñu not ko. Benn nag noonu zahir not ko mbaa noonu baatin not ko. Waaye ibaada kese muy jaamu Yàlla kese kese gu àndu ak istiaana, àndu ak dimbandi ko Yàlla, ku ko def des na not, moo xam sa notu noonu zahir moo lay not wala sa noonu baatin. Mun nag koo xam dafa dem ci istiaana bi képp dimbali ko Yàlla, di ko dimbali ko, waaye nag jaamu Yàlla gi ñuy rëddi jaaru ca, kooku ba tey moom na xam ni mën naa dem nag ba am ay kasu, nee na mën naa dem bañ tàggatal ko jaww ji, mën naa dem ba lépp lu mu bëgg am ko ci àddina, waaye taxul mu garanté, ndax la tax garanté mooy jaarul ci ligne bii ñu rëdd, yonent bi rëddal ko mu war ci jaar, te ligne boobu képp ci leen di mën a jaar am ak taxeeg ëllëg. Loolu kon dafa dëppoo lool ak lii ñu doon jàng ci bayit yi sëriñ bi di wax ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan. Sëriñ bi di wax nag ne xam-xam nag yépp bokkuñ. Am na xam-xam bopp mën naa lor boroom xam-xam ba. Loolu mooy walaysa kullul ilmi nafan saxtiwa, du jaagee ne xam-xam yépp am njëriñ. Walaysa kullul ulamaa fi istiwa, du jaagee ne boroom xam-xam yépp it ñoo yem. Ndax fa fil ulumi maa yuqassil xalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba. Am na ci xam-xam yi xam-xam boo xam ne wool ab xol, di waral ak rëy, di fàtteloo nit ki Yàlla. Ndax xam-xam bi saa bu ko nit ki jëfewut ba mu dugg ci ay cëram, ñu yar ko, mu am sayxul murabbi bu ko yar, yar ko, yar ko ci yoonu Yàlla, yar ko ci taxi yi ñu ko doon jàngal, mu woon ko ni ñu koy jëfe, mu am ko ragal Yàlla, mu doon xutba, mu nekk ci kanam mu di ko jës, ak rëy la koy andil. Ak rëy mën na caa doxe xeeb ku ne ci àdduna, ba xeeb ñoo xam ne sax duñu ay moroomam, waaye fal ñu baree bari ñoo xam ne duñu ay moroomam. Loolu boobaa alkande lay indi. Loo tax mu ne wa hakaza fil ulamaai qawmu jazaauhum gadan rada walahum. Naka noonu am na ci borom xam-xam ñoo xam te seenu pay ëllëg du dara lu weesu alkande akuk yeddeel. Ci biir buntu boobu muy teqantal xam-xam yooyu yii nag, di ko teqantal benn par benn, daal di wax ne qultu fa laysa yanfau al abda ulum yarumuha li xubbi mathin laa yarim. Mu ni Nit ki ay xam-xam du ko jariñ yoo xam ni daf koy sàkku ngir bëgg aw tagg wu amut yemukaay. Da ci teg ni wala lasi yutlabu li taxayuli bihi li sarfi kulli qalbin faaqili. Xam-xam ba ngay sàkku it ngir soppee ko xoli nit ñi ak nu mën a demee rek, moo xam xam-xamu diine la, moo xam xam-xamu adduna la, moo xam xam-xamu njabar, bu fekkee da nga ko sàkku ngir soppi xel nit ñi képp, dara Yàlla tax ko jóg, xam-xam boobu ba tey amul benn njariñ. Wala lasi yatlubuhu al insaanu li ajli an ya'budahu al aqraan. Xam-xam bi nga xam ni daf koy sàkku ngir bëgg ay moroom di ko jaamu it, xam-xam boobu amul benn njariñ. Bi mu demee ba ci mujj ga la wax ne bal naafiu l ilmi alladi qad allama fatan uyuba nafsihi fa alima. Xam-xam bi am njariñ daal mooy xam-xam bi nga xam ni jàngal na nit ki ay bi boppam, mu xam ko ba tax mu yóbbu ko ci mën a muñ, yóbbu ko ci tabe, yóbbu ko ci dëddu àddina, yóbbu ko ci sàmmonte, yóbbu ko ci matale kóllëre. Daal ci teg ni xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal Yàlla, fal ilmu ma aksaba xashyatan alim fa man xalaa minha fa jaahilun mulim. Xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal Yàlla, waaye ragal Yàlla googu di ku ci wéet lu mu mën a dajale ci ay xam-xam lu mu bari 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 ab jaahil la. Ay riwaayaat rek la dajale. Daal ni fal ilmu laa bi kasrati riwaaya, ndax xam-xam nekkul rek ci nettali yu bari, lu ne nga xam ci dara, nettali lii, nettali ne de, loolu du xam-xam. Nee na bal innahu nuurun ma'a diraaya. Damay wax ni leer xam-xam lu wax ci bari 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 la cay xam-xam mooy li la mën a teggiloo sa tànk foo ko tegoon te waru faa tegu, mbaa mu teg loola ko fa nga ko war a teg. Mooy bépp xam xam wax ji lu mu bari bari la la cay jëriñ, la cay xam-xam lañ cay jàpp xam-xam mooy li la def loolu baax mbaa mu bàyyi loola lu bon.
Kun kaatiman li durri.
Moo tax Sëriñ Tuubaa dénkoon na borom daaru ci ay jamono. Loolu benn bis la ma ko sëriñ Soxna bu nett li ni ma bay bayit yooyu borom daaru sëñ Ibra Faati la ko sëñ bi bindaloon, ni ko kun kaatiman li durri wal buusa, booy sàkku xam-xam na nga nëbbu lor, na nga nëbbu la naqari, kon da nga am li nga jublu, da nga kawe sag maas. Yaa mutaallimu. Waaye lam ci rek mooy waxshal ilaaha, na nga ragal Yàlla, li diinihi mutaxaafisan, na nga am ragal Yàlla tey wattu diini ji. Is laa yanaalul ilma aasim mujrimu, ndax xam-xam kat ab mooy kat buy tooñ du ko am. Naa il kawaa'iba wal qawaaniya wa'tazil in tadnu minha min radan laa taslamu. Ni ko na nga sori jóge jigéen ñi, jongama yéen nga leen sori, na nga sori jànq ci xale yi jigéen ñi nga leen sori, ndax boo leen jegee doo mucc. Loolu am dénkaan la boo xam ni gépp gone gu toll ci sàkku xam-xam rek mi ngi lay dénk ak ragal Yàlla ak moytu. Boo demee ba ci mujj nag la ne ko laa tashtari dunya bi uxra ya fata, rikk waay, rikk waay, rikk waay, bul jënde mukk àdduna alaxira. Man baaxa nuuran bi duja fa sa yandam, ndax ak leer de ku ko jaay jënde ko ak lëndam, danga ko rëccu de. Sëriñ bi leeral xam-xam boo jógee ba di ko sàkku noo ko war a toftalee, ban moo ci gën? Mu ne la afdalu wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Boo jógee bay sàkku xam-xam nag, xam-xam bi gën ci xam-xam mooy tawxiid. Tawxiid ngay jëkke am, fexe ba xam ne ñuy wéetale Yàlla, baatu laa ilaaha illallaahu muhammadun rasulullahi, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon woo ci nit ñi. Léegi nag détails yi ñu ci détaillé baat yëpp mu xam-xamu tawxiid nga jàng ko xam ko. Sëriñ Tuubaa jàngale na ko njàngale mu leer ci téeram yooyu, tasawudu saxaar ak tasawudu subaan ak mawaahibul xuddus. La ñuy wax nag ay xam-xamu tawxiidu ashari yow tawxiid diw di loolu daanaka amut, du lu am. Tawxiid wéetal Yàlla képp lay tekki, mooy nga gëm ne Yàlla rek kay buur ci sa xol, wax ko ci sa làmmiñ, fas ko. Loolu affaire problème pas-pas la, kenn moomu ko, du ashari yo moomu ko, kenn moomu ko, waaye tawxiid lay tekki. Nga jàng tawxiid boobu mu ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Tawxiid boobu sëriñ bi bari na lu muy répété 20 melo yi nga xam ni achaira yi dañ koy indi ci melo Yàlla yi, waaye nag waxuñ ni mooy melo yëpp, dàqu ñit ya ca des, waaye duñu wax ni mooy fondation melo yi, ñooy ndeyi melo yi. Al wujoodu mooy amuk Yàlla, wal qidamu ni musu fee ñàkk, al baqaaw mooy day des ba faaw, mu xaalafat mooy bokkut ak kenn, niroowut ak kenn, alxiyaam bi nes mooy ku doyloo boppam la, ajawul jëm ci kenn, al waxdaaniya mooy ku wéet la, nit Yàlla nit nirowu ko ci jëmm, nirowu ko ci jëf, nirowu ko ci aw melo, kenn nirowu ko dara. Maam 20 melo yooyu am it qudra, iraada, ilmu, xayaat, samu, kalaam, basar. Yàlla ku am kàttan la, Ku am iraada la, am nameel la, maanaam du nature rek comme ni ko tubaab yi waxee, jékki-jékki rek naan nature bi moo koy nangam, déedéet. Nature bi te li muy def te teyu ko. Yàlla xam-xam la am, am kàttan, amuk nameel, am xam, di dund dund bu tàmbaliwut fenn te du yam fenn. Kuy amuk dégg la, day gis di wax. Léegi nag ak juróom-ñaar yi ci xarawaat muy Yàlla murid xaadir la, murid aalim la, xayy la, samii la, basiir la, mutakallim la. 20 melo yooyu la ñuy faral di jàngale ni la mooy ndey fondation yi tawxiid yi. Boo ko jëlee beneen melo bu ñëwaat day tabaxu ci kawam. Moo tax bu ñuy jàngale tawxiid daanaka loolu lañ lay junj, ndax yonent bi laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah la jàngale woon. Ñoom itam ñu détaillé la laa ilaaha illallaah li nga ci war a jàpp, li ci war a leeral, Muhammadun rasulullah it ñu leeral la ya ca war a dugg ci ay détail. Kon xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxiid, ginnaaw ba xam-xamu tafsir, ginnaaw ba xadis, ginnaaw ba xam-xamu fiq. Nga door cee teg nag jumtukaay yi nga xam ni da lay dimbale ci nga mën a dégg alxuraan ak xadis, te mooy naxwu ak xarud ak bayaan ak làkku arab. Waaye nag day aaje nga jihaad ak sa bakkan, jihaad ak seytaan, ndax daa bokk ci pexe seytaan la wax dox gi mu dox diggante taalibe yi ak sàkku xam-xam. Murid bi bëgg a jëm ci Yàlla ba noppi nangoo sàkku xam-xam rek noonu, loolu pexe seytaane la. Wa min makaidi laini ayda axzaahu baaqin li yudimu fayda saddul muridina ani taallum. Daal ni bokk na ci pexe seytaane, Yàlla na ko Yàlla gàcceel, dox gim dox diggante dàkku gim dàkku murid yi, mooy ñu jubloo àgg ci Yàlla, jub di sàkku ngërëmul Yàlla, mu dox seen diggante ak sàkku xam-xam rek. Loolu la wax ni pexe seytaane.
Moo tax tawat yooyu nag di ko xam, di ko jéem a faj suñu kem kàttan lu ci am solo bala moo àgg ci martaba boo xam ne lu neex dee faj. Waaw, bu ñu bëggee faj nag léegi fan la ñuy jaar? Bu ne xam na ni ndax dama lay wax ni la alxuraan a nga ne rek, xadis yonent bi yaa nga ne, dem nga faj, ndax loolu mën naa nekk. Ndax alxuraan bu fekkoon ne ab téere la boo xam ne nit dafa jàng gëstu ay gëstoom ba bind ab téere rek, ndax man bu ma àggul ci néew boobu danaa mën a dem rek jël koy jariñoo ci saa si? Mënti nekk. Xam-xam bii nit kese kese bind ci néew ba mu àgg, yow ma ca àggul mënoo dem mukk jariñoo téere bi sa àggul néew. Kon alxuraan ak sunna mooy faj, waaye nag fokk nga dem ci ku ko xam pour mu leeralal la ko ngir mën a faj. Loolu moo waral ñuy soxla borom xam-xam yi ci ñu leeral la alxuraan li mu jubloo wax. Loolu moo waral ñuy soxla seyxul murabbi ngir mu won la nan la ñuy jëfe li ñu la wax. Waaw, lii kii dalay leer ne lii lañu wax, kee leeral la ni ñu koy jëfee. Ndax nit ki mën naa xam ni iñaan baaxut, mën naa xam ni rëy baaxut, mën naa xam ni yéem sa bopp baaxut, mën naa xam ni xeeb nit baaxut, waaye fan lay jaar nag ba ñàkk ko def? Ndax dana ko yëg ci xolam, fan lay fajoolee? Loolu moo waral cheikhul murabbi foofu lay amee njariñ. Moom moo lay xamal ni ñuy dindee ak rëy, moo lay xamal ni ñuy dindee ak iñaan, moo lay jaarale ci yoon woo xamante ni da nga woyofal sa bopp te dootu xebati kenn ci àdduna. Loolu moo waral ñu soxla borom xam-xam yi ci ñu leeral nu lan mooy alxuraan, ñu soxla it cheikhul murabbi ci ñu wone nan lañ koy jëfe. Waaye nag li tax mu jafe mooy seytaane it da dul bàyyi nit ki ci mu jaar ci yoon. Moo tax toujours day dox diggante nit ki ak sàkku xam-xam. Sëriñ bi neewoon na bokk na ci pexe seytaane dox gum dox diggante nit ki ak sàkku xam-xam. Saa boo demee ba bëggatoo dégg xam-xam bu baax, jubluwoo koo sàkku, dara ñoratu la ci rek, léegi bu baax seytaane am na ca yoon bu leer. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate day wax ni ku jëm ci Yàlla lu bon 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 ne yéene te jëf kem kàttanam, léegi léegi ndax lay gis ñu genni ko. Ku ab xolam bàyyi yéenew yiw, cëram ya ba jëf, kemam ya dem na mu des, seytaane jàpp ko. Moo tax nit ki fu mu toll na yéene lu kem kàttanam tey jéem nag, waaye dem ba wàccandiku nag moo ëpp def. Te seytaane dafa waatoon ci tedd nga Yàlla ni ko fa bimaa aghwaytani la aqudanna lahum siraataka mustaqim, ni ko ginnaaw réeral nga ma nag, danaa fexe ba yoon wu jub bi war a jëm si ci yow may dinaa fa toog ba kenn du jàll. Moom daf ko waatoon ni léegi yoon wu jub bi nit war a jaar pour jëm ci Yàlla dana fa toog ba kenn du jàll. Ginnaaw bi mu ne ko Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa laa tajidu aktharahum shakirin. Ni ko dinaa leen ñëwee ci kanam, ñëwee leen ci gannaaw, ñëwee leen ndijoor, ñëwee leen càmmoñ. Loolu borom xam-xam yi dañuy wax ni ndijoor ak càmmoñ la muy tekki mooy wàllu càmmoñ bi mooy dana la jaarale ci mooy loolu Yàlla, wetu ndijoor bi mooy dana la jaarale ci fekk ngay jaamu Yàlla mu yéem loola sa bopp nga jàpp ne amatoo morom rek. Xam ci ne ñoom ca.
Est-ce que
Seytaane li ko gën a ñor ci nit ki mooy ligne bi suñu borom rëdd bu mu fa jaar, bu mu fa taxaw. Suñu borom dafa bëgg nit ki taxaw ci ak digg doom. Seytaane li ko ñor mooy bul taxaw ci ligne boobu, da lay xëcc téye la ak doole pour nga bañ a dem. Boo xëccoo bu mënoo ñàkk dem mu bu ma wax la nga weesu ligne waaye doo fa taxaw. Ak manqué loo ci def bu ëppalee baax na, bu manqué baax.
Est-ce que
Say teggin digganteeg xam-xam ba tey bokk na ci nga farlu ci xam-xam, muy fab sa lépp jox ko xam-xam, sa waxtu yépp nga jox ko. Bokk na ci teggin diggante nit ki ak xam-xam mu néewal ay nelaw ak bàyyi ak taayal ak gàttal ay mébétam, ndax diir bi ngay sàkku xam-xam bu fekkee say mébét daa bari, boo yeexee da nga bàyyi xam-xam bi dem wuti leen. Moo tax da ngay gàttal say mébét lépp nga tënk ko ci bëgg a xam la. Bokk na ci teggin sàkku xam-xam ne na ngay ñemee maru bëccëg ak ñàkk nelawi guddi, mooy woor bëccëg bi ak foog guddi gi. Ak jamono bi ngay jàng it nga ànd ak nooy gu mat sëkk, toroxlu ba booy jàng xam-xam doo toog ci kaw lal waaye ci suuf ngay toog. Ak sa itte jëpp nga jox ko, ak waxtu yi bu jotee nga bañ koo bàyyi beneen heure, maanaam heure bi saa bu jotee demal nga jàng sa heure jàng. Noonu la amee ay teggin sa diggante ak alxuraan. Alxuraan teggin yooyu dafa war sax bala nga ko laal na nga jàpp, na nga fexe ba teewlu boo koy jàng, na nga fexe boo ko mënee téye nga téye ko ci ñaar loxo, na nga fexe bul teg mukk alluwa wala këyit wu am mbind nga di ko teg ci kaw suuf, di ko teg ci suuf ni fokk na wut foo ko teg. Loolu war ma jooju teggin yooyu dañu bëgg ko ànd ak alxuraan. Te sëriñ bi lu ëpp ci ay mbindam saxal na ca ni lim bëggoon moom Yàlla may na ko ko jëkk mu fi jóge. Loolu lu jafe la ci àdduna, nga ne ilaahi bi jaahil muntaxa xuttalil muna, ci daraja yonent bi li ma doon mébét lépp may nga ma ko. Kooku nag ku ko topp say mébét mi ngi ci biir loolu, war ngaa mën a am say mébét ci kaw nag nga déglu ligne bi mu lay jaar wax ni la fii la jaar pour nga jaar fee. Ndax ba ci expérience yi boroom xam-xam yi génne sax nga xam ne ñoom dañuy génne théorie rek nangam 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 war naa maa nekk, fokk nit moo koy tajriba, moo ci def expérience di essayer di làmb làmb ba dara taxaw. Léegi sëriñ bi li muy jàngale fokk nit ki seet nu mu ko jéemee, ndax saa boo ko jéemee lépp lu mu wax moo poto bii ngay jàkkaarloo ñaar da nga ci teg sa bët. Moo tax léegi lanu dese mooy ñu góorgóorlu ci li mu ñuy digal, ñu koy bàyyi xel di ko jéem a nattu te jàpp ni war naa mën a nekk. Te it itte ju kaw it li muy tekki mooy lu ne nga jàpp ni mën naa nekk, lu ne nga jàpp ni mën naa nekk. Kon fokk ñu jéem a jëfe lim nuy wax ngir ñu mën a defar suñu bopp première fois, ak it jàllale defar gi ba mën a defarale àddina bépp. Loolu la Sëriñ Tuubaa bëggoon ci taalibeem bu ne. Yonent bi daa wax ne bokk na ci màndarga yi bis penc jël gu ñuy jël xam-xam, te buñ koy jël waxutoon dañ koy jël ci di ko noccee ci xoli nit ñu koy fàtte, waaye day rey boroom xam-xam yi ba ay jaahil des fi, buñ leen laajee ñu tontu réeral seen bopp, réeral ñi leen di topp. Sàkku xam-xam it amul benn aas boo xam ne dina ci toll ba ni weesu naa ko, fu nit toll rek war naa jóg aas boobu mu toll mu sàkku ci xam-xam, ndax dund ëllëg yemul fenn, te dund bu yemul fenn mu ne su ko jënd lu yam fenn. Kon fu di ko sàkku boobu muy mën a ñàkk rek moo ci gën. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko xam-xam bi dikkal am na 40 at. Ñu bari ci ñi toppoon ci ginnaawam ci jamono yooyu ñi ko jëkk gëm ay mag lañ, Ñii ay moroomam lañ, ñii tuuti la leen mage, te teewul biñ fi daan jóge ay borom xam-xam lañ. Te yonte bi ginnaaw bu nu boogi ñëwee 23 at la fi dundaat. Kon manees na ne xam-xam as boo mën a toll rek war nga caa mën a sooboo tàmbalee foofa jàngee ko xam-xam, ndax yonte bi ci 40 ans la tàmbalee jàng xam-xam. Ku Yàlla tàmbalee jàng sa nuqri'uka falaa tansaa. Benn borom xam bu ñuy wax Xisuddin Ibn Abdusalaam dañoo wax ni bi muy wéet di féete ci xam-xamu diine boobu am 50 at. Ginnaaw bu mu amee 50 ans la wéet jëm ci wéet di jàng xam-xamu diine. Wax nañ ni bi mu fiy jógee 80 at yu tegal tuuti la am, te dégg na sultaanul ulamaa bi mu fi daan jóge. Kon loolu mooy as boo mën a toll rek def ko muy sa asu tàmbali xam-xam. Bu fekkee tàmbali woo ko woon, foo mën a toll yi mel na ni koy doog a tàmbali di wéy, ndax xam-xam amutu yemukaay, te suñu borom dafa wax ne wa maa uutiitum minal ilmi illaa qaliilan, tuuti laa leen ci jox, tuuti loolu nag ngir nga am ci tuuti sax yombut. Xasan ibn Ali da daan wax ni xamalal nit ñi li nga xam te xam lu lañ xam, kon boobaa da nga xereñ li nga xamoon, da nga xamit loo xamutoon. Xam-xam nag Sëriñ Tuubaa wax na ne moo gën jëf, waaye di ab fondation moo gën jëf te mooy ab fondation. Loolu bu ñu ko doon leeral dañuy wax ni boo taxawoon, boo fanaane woon a gëstu masalam fiq te Yàlla képp tax, yéen ju sell képp tax, kee fanaane naafila te yéen ju sell képp tax, yaa ko gën la lu ngeen def, ndax li nga jàng mën nga koo jàngal junni nit ñi ci di ko jariñoo, te moom 100 raaka yi mu jot ci guddi gi boo ko xasee def mu yem ci moom, mën na am fa la yem. Kon loolu tax ñun la xam-xam moo gën jëf, maanaam moo ëpp doole, ndax lim njariñ yi daa gën a yaatu. Daal ni waaye nag meññetum xam-xam yi nag mi ngi nekk ci nga jëfe ko, kon nag nañ ko boole. Loolu mooy al ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal, lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi fa kun sal jami. Waaye nag meññetum xam-xam it nag mooy nga jëfe ko, kon nga boole xam-xam ak jëfe. Sëriñ Tuubaa ku ñuy jàng histoire dañ ci jàng ni dafa waxoon ni koo xam ne njàngum kese kese moo leen defandi woon, dama nga seeti foo jàngi. Koo xam ne li ma bëgg nga bëgg, ñëwal toogal. Ñu bari yóbbu ko ci jàpp ni mel ne day woyofal xam-xam, waaye fekk woyofalut xam-xam, xam-xam buñ jëfewut la doon tere, xam-xam bu deeful jëfe moo tax mu bëgg doon jàngal xam-xam ak jëfe. Te loolu jël nañ ci Ibn Mas'ud mu wax ni nun dañ daan def 10 aay yuñ jàng yu ne dañuy taxaw ba jéem koo mokkal, jéem a dégg maanaa yi, jéem ko jëfe doo ko jàll. Moo tax ba ñuy jàng ñun dañoo jàngoon xam-xam jàngaale jëfe ko. Loolu di nag ba léegi nii mooy yoon wi. Yàlla na suñu borom defal ak dégg, defal nu ak topp, defal nu ak jariñu, defal nu tawfiix, defal nu ndimbal, nangul nu mboolem liggéey yi, làqul nu fu yàq yëgul. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.